Man Bon, man li côté bi ma doon wax mooy côté parents yi tante ci.
Yaay, yaay.
Parce que gis nga mantu lii ndaw si génn wax sànq, mënuloo yor xale mu am 14 ans, nga gis ko ñu ngi ko jox à l'âge de 2 ans, nga ne weer bu jot maa koy jox coton, war nga ko mën a surveiller parce que grossesse, il faut ma transformation.
Adja Ndak, Foofu boo leen fa duggee dina yéeme de.
Début la, début la.
Xam nga
Début bi la, début grossesse, xam nga rek.
Foog mu am transformation ci nit.
Mais mënoon naa teel tamit.
Su defee weer ci xaleel.
Yéen comprendre
ci xaleel bu mësul am doom, boo amee doom sax amati doom, soo ëmbee dana am transformation yoo xam parce que ndey boo magul sa doom ci maturité.
Adja, xale yee ngi ëmb ci biir kër gi.
Waa non.
Ba wasin rey doom ji te kenn du ko xam.
Te kenn du ko Fu dugg daanu.
Waa non, njaga loolu. Njaga loolu.
Kenn du ko xam.
Kenn du fi daanu.
Xale yi.
Xam nga lu tax la responsabilité incombe aux parents. Gis nga xaleel boo ko yoree, mu nekk xaleel mësul sëy, bu sëyee sax su ëmbee war nga ko xam. Changement Waa loolu nag ñàkk a seetlu googu nag mooy manque de responsabilité.
Mais yaay, du ñëppay seetlu nag. Du ñàkk de responsable. Yow léeg-léeg yow nga gis yow ci boppam, yow jigéen nga ëmb ba am 4 weer wala 5 doo ko xam.
Doo ko xam yow.
Man de gis naa ko.
Mais xam nga man.
Ñu jël gis téléphone ba pare ñëw, ñu jël téléphone bi. Allo, allo, allo.
Allo.
Allo, oui.
Allo, Mantoulaye wala du moom?
Waa, man la. Yaa ngi ci biir Sen TV. Allo.
Ça va?
Ça va, alhamdulilah.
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 Mantoulaye, nañ waxante dëgg. Nga dee man de laajtewu ma âge ak ñàkk âge, wante Mantoulaye, nañ topp ci nit ñi di rey nii comme weñ.
Waaw.
Bu ñu waxee ñu naan kii xale la, kii mag la, rey moo warul tiim xale, tiim ko yow sa jëm bopp dara jotu la. Jël ko xoj ko ba mu sedd guy nga di ko xool. Mantoulaye, seet leen loolu.
Wallaay.
Loolu dafa métti, dafa métti, dafa métti.
Métti na.
Lii war nañ ciy jóg. Di xool ñu di ko rey ba mu dee, ñu suuli ko, ñu si teg yeneen yi wax. Ay waay Mantoulaye, ban Sénégal la ñu ne? Bàyyi nañ ci wax lii dee bi métti na, nit ñi tiit nañu, ragal nañu, doxatuñu. Wóor na Yàlla, kuy dox sa fit day dem.
Dem.
Ndax kenn wóolatul kenn sax.
Kenn nelawatul.
Ndax doom te mënoo ko teg benn place ne ko fii rek ngay toog, dana jàngi, di nga ko yónni. Moom koy waxal ne li femme bi wax, nañuy surveiller rek di xool. Loolu moom c'est très important. Il faut ñuy xool. Xale yi ñuy tëdd, ñuy dox, reer bu reer toog seet ak sa télé mooy sa jàmm de. Léegi loolu laa ci gis.
Ah, baax na.
Waaye nit ñi tiit nañu moom, nit ñi yóbbu na fitu nit ñi. Ku ko waxal am ñoo xam sax bëgg nañu wax, mënuñ sax wax ndax dañoo jaaxle ba dof. Ndax ñëpp moom la ñuy waxtaane, rey bi, rey bi, rey bi, rey.
Wallaay.
Rey ba pare na cocc toog di xool ñi rey. Loolu moom ku ko mën rek yaa mën ñëpp par Yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Yàlla nañu Yàlla dolli Nit ñi sonn nañu, tiit nañu, jaaxle nañ ci rey gi.
Rey rek. Rey rek. Baax na.
Ay waay, nañu wax li lislaam wax boog ni ñu noppalu, sonn nañ de.
Baax na.
Ñu ko wax ak ko waxul.
Billaay.
Nit ñi dañoo dof sax fi na ndax rey ñëpp a tiit.
Sama yaay, dëgg nga wax. Yaay, dëgg la wax de. Mais yaay, sama benn yaay, madame Thiam, madame Tall, maman Nabou Thiam, dafa ma wax lu am solo. Yaay ji ñu dégg, maanaam mooy yaay ji ko yar démb, mu wax ba jooy jooy yu metti. Kooku jamono ji ñu nekk nii, ku ko yedd ndax doo def sax la mu bëggoon, rey ko faf la mu doon ñaan Yàlla démb.
Barki démb dama faa yónnee ndaw. Parce que am na information yu ma doon ki bi ñu demee, dañu ne ma dafa miir ba daanu.
Waaw.
Du mën a wax, dañoo jël ka ma fa yónnee, yebal ko ci kër yaay ja.
Am na naqar.
Est-ce que comprendre nga? Mais dafa am foo xam ne.
Te parce que moom nee na ba mu yëgee ëmb bi, lekkul, naanul.
Waaw.
2 fan, maanaam jeudi ba samedi si guddi la door a jënd may ga. Dégluwaatal bu baax la moo nee na jeudi bañ ko waxee ëmb bi ba samedi si guddi la dem jëndi may ga, ñëw toog di lekk. Fekk boobu xale bu jigéen bi disparaître na, mais nee na benn spaghetti sax mënul jàll.
Voilà, man fi may waxee mooy Mantoulaye, gis nga xale yi. Ku def dañoo mag seen yaay yi cim xel.
Ci xel.
Gis nga, am na koo xam ni maa ko dund. Am na koo xam ni dafa ëmb di laaj yaay ji coton weer wu jot, yaay ji di ko jox ba ñetteelu weer bi. Xale yi waxtaanatuñu seen parents yi. Seen xarit yi la ñuy waxtaanal.
Ñu jël ki ci ligne ba pare. Allo.
Allo.
Allo, oui.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na nga def, soxna si? Allo.
Allo, waaw.
Allo, oui.
Soxna si, na ngeen def?
Ñoo ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Maaleykum salaam.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm sedd, alhamdulilah.
Alhamdulilah, yow la ñuy déglu.
Alkaam.
Yow la ñuy déglu.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Allo, Mantoulaye.
Waaw.
Maa ngi seetaan. Yaram bu daw rek ak njaboot bu jigéen. Ak jàq ak jaaxle. Ndax ñoo ngi nii léegi ñemeetuñu yónni suñuy doom. Ñemeetuñu wax suñuy doom.
Wallaay.
Doom yaa ngi nii. Ñëpp ñu ngi suree guddi, suree bëccëg. Metti na ba fa metti yam, ñu ay jaboot lañ.
Njaboot yaa ngi tasaaroo, ñoo ngi sant Yàlla nag, waaye nag njaboot bi dimbali leen wax bu baax. Metti na si kuy jur doom. Ñun ñii di jur doom, maa ngi lay woowee Sénégal. Ñii di jur doom, ñun ñii di ay jigéen jur doom nekk ci kër yi, sooro nañu, dawatuñu, ñemeetuñu yónni xale, yónneetuñu kenn.
Billaay.
Ñuy toog bu sañu ay njaboot di leen yedd guddi, di yedd bëccëg. Ñu ngi kër lañu, góor yi borom kër lañu, dañu xëy daan doole ah. Waaye Métti dafa métti yam ñu leen ñu koy naqarlu.
Metti na daal.
Man maa ngi tudd Aminata Diagne, maa ngi dëkk Rosso Sénégal.
Aminata.
Laa lay wooye.
Jaajëf Aminata.
Waaye nag sant Yàlla, metti na, ñu ngi leen di masawu, di leen koy jaal, ndax metti na bépp metti.
Jaajëf.
Sama yaram dafa daw, dama am lu ma metti.
Wallaay.
Am naa lu ma metti trop, waaye nag sant Yàlla. Waaye ñun yaay yëpp ñu ngi toog si kër yi, yedd doom yi.
Ku yaay tiit Ku yaay sa xel dalatul.
Di wax ak doom yi, ndax sa bàyyi xëyee ñun ñooy def ak doom yi, nga war a xëy liggéey, mënoo dem, mënoo dikk. Ah walaay sañu xel dal.
Wallaay.
Xel dal ndax fii dëkku tës tës la, da ngay xëy di tës tës, bu waay xëyee yaay xëy. Ah damaa woote ba sonn, fan yëpp damay woote pour dugg, waaye mënuma dugg.
Wallaay, ligne bee xaw a saturé nag.
Lu ngeen wax nag doyul. Yàlla na fi Yàlla saxal, may leen wér du fan bañu ko ñun ñëpp, waaw.
Amin amin, jaajëf. Nuyu nu waa Rosso Sénégal ñëpp.
Macha Allah.
Ñuy ñu ñëpp.
Ñuy ñaax yaay yi, ñuy ñaax yaay yi, ñuy bàyyi xel seen doom yi, ndax seen doom yi muus nañu muus koo xam ne xam nañu yan effet.
Ñun ñooñu ëpp pexe.
Ñooñu ëpp pexe. Xam nañu yan effet. Passeman la ëmb di def mooy gëmmeen toog, lekkatuñu daqaar, naanatuñu lu weex. Yooyu dañ koy làq.
Bu dee ñun yaay moderne yi moom dañuy raak.
Est-ce que comprendre nga? Parfois nga dégg xale yi daal
Ñun yaay moderne yi moom ñun dañuy raak. Ndax ñoom pexe yi ñuy teg ñun dañ koo teg ba pare.
Merci beaucoup.
Ba pare toog di leen seetaan.
Tey da ngay xool ni
C'est que ñoom Adja Ndaa ñii la ñuy xaw a lëndëmal.
Non, non, non.
Waaye bu dee ñun yaay moderne yi.
Kaay ma yëgal la, xale da nga koy seetlu, da ngay xool buy dox tànk am nu muy doxee.
D'accord na.
Xool kanamam. Gis nga njaga transformation.
Mais xam nga la foo.
Benn xale mënu ko nëbb.
Mais yaay liñ ci am kenn mën na ko cee bañ a am.
Gis nga foo.
Yow li la ci Yàlla may mënoon na mën la ko ci bañ a may. Man par exemple, man ci sama bopp laa xool, man nit bu ëmbee tant que biir génnul mënuma koo xam.
Kaay ma nettali la.
Donc Yàlla lim ci may ñëpp.
Xale bi mu ëmbee, xale bi mu ëmbee. Li may wax ñi xam histoire bi yëpp a ngi koy dégg. Bi mu ëmbee, xarit bi la dem di waxtaanal. Xarit bi yebal ko ci benn bant boo xam ne day yàq ëmb, mu jël ko def ko ci kanamam.
Parce que loolu foofu laa doon bëgg ñëw njaga, nee naa la le fait que xale bi doon laaj serviette hygiénique chaque mois yaayam mooy doon na ut pexe.
Doon na ut pexe.
Ñoom ñëpp noonu la ñuy def, dañuy ut pexe.
Est-ce que xale bu góor bi am na ci xale bu góor bi ci ut pexe?
Mais gis nga njaga, li cas particulier bokkul ak cas en général, parce que bu dee borom kër gi nga xam ne deful devoir am, soo ko bëggee àtte ci borom kër yëpp dañuy def erreur. Gis nga bu ñuy wax kilifa mooy nga mat kilifa, ki matul kilifa moom bokkul ci wax.
Ñu jël ki ci ligne bi. Allo.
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 Allo, oui.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, soxna si, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar bi.
Ah, man daal lii daf ma tiital, mais man daal fenn rek laa bëgg nit ñi delloo seen xel yi. Parce que bii moom, xam nga li fi amoon jamono bële, yaa ngi doon gis nit ñi di wax fii di am fu ñu koy teg sax, nga jàpp ne nit ñi ànduñ ci. Mais bii gis nga ne nit ñëpp ñoo bokk lu ñuy wax daanaka. Ci njàqare ak tiit. Waaye nag man damay wax rek éducation. Waxuma sax waxu jigéen, parce que jigéen ñi la ñuy gën a wax. Mais góor ñi tamit, est-ce que yarati nañ leen?
Waaw.
Est-ce que ñi ngi waxtaan ak ñoom? Dañ ma wax ne ma doomu kilifa diine la. Su ma juumut. Dinañu xool ndax ëtt kilifa diine yi nam daan mel léegi noonu lay melam déet. Léegi affaire business daanaka nga fay gën a dégg. Nga fay dégg Yàlla. Bareetul. Da nga leen di gis même seen doom yi, am na ci ñoo xam ne seen waxtaan day mel ni waxtaanu doomi homme d'affaires yi. Te loolu problème la.
Wallahi wallahi.
Voilà, loolu man daf ma tiital. Da nga daan toog ci kër kilifa diine. Soo duggee yow, boo jógee woon ci taax, yegg si ci kër kilifa, day mel ni sa bopp bi day tourné, beneen monde ngay dund.
Ay masala rek lañ daan waxtaan.
Léegi boo jógee Ndakaaru dem ci kër kilifa diine mbedd yi ngay romb, mbedd kër baadoo lay ngay romb ba yegg ci kër ga.
Masala ak turu Yàlla.
Du la wan ne la fii changé na. Soo yeggee foofu nag, dundu luxe képp ngay gis. Te loolu problème la. Daan nga gis kilifa diine yori milliard, waaye buy jox ay njabootam, bu leen di jëndal ñuy solu wala dara. Lañ sol lu set de. Waaye dañuy solu mel ni doomi ñañu nekkal doo leen xàmme.
Taalibe yi.
Bu dee añ ba nañuy toog Ak nañuy kii yaru rek ngay gis ci ñoom. Léegi nag loolu nag problème la. Nit ñi yegg nañ ci ligg foo xam ne léegi kooku nag bu demee nag ba jékki tooñ doomi jàmbur, bi mu tooñee doomi jàmbur, xel ma ci la muy dem nag mooy ci lay doog a ñëw ne moom doomi kilifa diine la, parce que benn business daf ci nekk. Soo xasee tooñ doomu jàmbur doon boo doon kilifa diine, jaratoo dara. Léegi nag est-ce que yar ba lay accompagner du bett la ne li ngay def ni moo gën a garaaw, ndax looloo ngi ñëw la ne boo reyee kat dem suñu borom def la nanga, loolu dootul ñëw. Luxe bi rek ngay xool lim la mën a xañ ci gain, lim la mën a xañ ci ay taalibe yow mën a am wala nangam ak nangam buñ la koy xoole. Loolu la ngay xoj ba mu dee. Léegi nag yar boobu nag loolu la ñu war a dellu si waat. Ñun suñu rapport ak xaalis la ñu war a xoolaat sénégalais yi. Damay wax ne ñun li ñu xaalis jaral, su fekkee ne jaral nañu ko, nga xam ne sa suuf lii yépp ngi ci.
Mu ngoog, kon nag ñu maam Sidi mën a ñemale foofu téléphone bi rapidement, ñu may yaay mu eggale pensée am rek ñu door a teg.
Ba pare gis nga mantu, nit dafay xalaat ñaaw xalaat. Xale bu am 20 ans, 22 ans, man duma ko dénk sama xale bu jigéen bu am 14 ans. Duma ko def. Je le fais pas. Loolu nag man la engagé. Mais dafa am loo xam ne ku ko def bu ëllëgee di nga ci am yaraange. Man du ma fob sama xale bu jigéen parce que xale du na xale kuy jooy du nax kuy jooy. Il faut nga seet ku mature. Xale du yor xaleel. Sooy jox xale da nga koy jox magum jëm mu am maturité, muy jàng ñëpp toog. Mais xale bu jigéen du beru du jàng, xale bu jigéen du ànd ak ku góor ci néeg ñuy jàng, ku toll ci puberté. Ak xale yi ni ñu précoce, macha Allah. Mais ñi ngi interpeller que les parents ñu ñëwaat à la vigilance, ñëwaat ci yar, ñëwaat ci taxaw seetlu. Rafet njort bi ak gëm-gëm yu bari baaxul. Nit du fanatique, nit du gumba. Nit mën na gëm te du tee mu ànd ak xelam, di xalaat, di def la part des choses. Mais kii parce que kii moom laa diw rek fam sama doom ji di ko dégg, du ma ko def.
Xam naa Pa Ousmane yaag téléspectateur yéen li ngeen bëgg a wax tamit bëri na, waaye dañu koy bàyyi ba suba rek, comme maam Sidi nee na temps bi xoj nañu. Bu subaa incha Allah dañuy continuer thème bi. Mën ngeen wooyee ci téléphone bi ngeen woote, waaye tam ngeen dugg émission bi dañu koy daal di continuer.